Du keneen. Ama Abubakarin daal Abubakar bi siddiixu ma dib dëggalaa kon, siddiixu ma dib dëggalaa kon, sayyiduna may sunu sang. Kooku fa lañu tax ñeel na ñëpp iqraarun ak saxal bi anti naka luy mbir xadda silatum bay na. Nee na Abubakar as-Siddiq moom nee na jihaad doonte nangu ne moom féete na kaw ñëpp ba noppi. Waa ci nee na féete na kaw ñëpp ba noppi, loolu moom ñëpp ci maase. Nee na yonante bi na idraafaqa ba mu àndanteeg almuxtaara ka ñu tànn wax ñoom rek ñoom ñaar fi dayxi ci xat ga ndax wa maxallin ci wàllu ab béréb fii ci bakku na alwara mil ansaaru lansaar ya. Ndax nee na sax mbiram mi ngi gën a feeñ boo fàttalikoo ci ngëneel la bi gàddaay ànd ak moom dong ñu nekk ca xunti kon la jëm Madina ga nga xam ne ca la lansaar yi nekk. Nee na boobee mbir yu tiis yooye moom rek mu ànd nag moom booba. Id lu baax nag jox ko ne génne nañ ko bi takk dibin ci fenloo mooy ci yonant bi. Wa baaxadahum te mu sorenteeg ñoom muhaajiran mbir mu muy aji li makaanin jëm ci ab béréb arduhu boo xam ne suufam sa sa ay mooy kër ga. Nee na ba ko waa Màkka weddee di ko Yàlla yónni génne ko te Yàlla digal ko mu gàtt rawale diineem jëm Madina googee nga xam ne mooy dëkkuwaay ba foofa la sax ba ni wuy ji Yàlla. Nee na boobee la Abubakar ànd. Nee na yaari loxoom yi baatoo fanaan nañu bi makrin ci jëf joo xam ne moo yoon muy aji rëy xawla marqadihi ci li wër fanaanu kaayam ba, ci li wër tëddu kaayam ba. Wal liman la ci ñoom am maarun ab digle waa kon la bisu baat bi fii ci yonante bi. Neen dañoo lal seen pexe mu bona bon fexe fas ko yéenee fexeel ñooñu xewal rek lay famille bu ne waxambaane wu am doole ñoom ñëpp ñu tax ba asul aku ay fexe ba rey ko bu ko mbooloo moom reyee duñ mën a wax diwoo ko rey ba bu jëm ca kooka ndax bu wax moom bu kenn ku ne yebalee waxambaane wu do ñëpp bokk rey ko rek mbir mi daal di jeex. Su ko def ñu maase joxe diye diye ji yomb ci ñi koy joxe te duñ mën a fayantoo ci kenn xaal ay jox ñëpp. Moom pexe nee na moom lañ laloon waaye ba ëllëg càmm jox ndigalul gàddaay wax jàkkaarloog moom bisu in ci lu bon ci aw ñaaw te ko aasidiina mbir mu ñu way añaane la ñeel ko fii laylatin ci ak guddi saara goog dox na fii ca moom waxoo te mbir moom sabbaarun ab muñal la. Nee na lu bon luñ mën kenn jëmale lañ ko ci moom ndax añaane ko rek balaa ko Yàlla guddi googee mu daal di rañaan muñ nangu nangu jàll Yàlla génn màkk gi nga xam ne génn ko metti na ci moom lool waaye mënta ñàkk loolu Yàlla dogal. Waaw waj te ñu jubale ndax waxoo ci wàllu yonante bi man koo xam ne baanun ay lab yoo leen yooloonte nañoo ak moom, maanaam fayante nañoo ak moom. Day dellu ci làbbay xalaa itiyaanihi ci ak dikkalam fawqa tirfin ci kaw aw sàll. Sàll mooy fas wu tedd, mooy fas wu baax. Ak tirfu wala fi ñoo koy wax sàll, waaye mooy def al farasu al karim, fas wu baax. Ko te moom karraarun ab àkkaakon la. Nee na bi bu am màkk yégee ne yonante bi dem na, xam nga dañ ko doon tëru ci nee ba pexe mañ laloon mooy teg famille bu nekk joxe waxambaane wu am doole ñu bañ nganoo ko rayandoo ko, bu ko defee duñ xam ku ko rey, duñ mën a fayu ci ñoom la dee rek la ñuy laaj te bu ko ñëpp boo koy joxe mu yomb. Moom pexe ne yonante bi daal di wër néegam parce que yéene ndax ci guddi ga Yàlla digal ko mu gàddaay nag xaw ni waamee ci guddi googee te mayami te mu ak rakkam doomi bàyyi taxam al imaamu Ali loo ko foofu wax ko ne ko nga sol sama mbubb, xam ne li fee ñu ngi koy séen, li fee ñuy séen Aliyu mu sol mbubb yonante bi dañuy defe ne yonante bi génn làqu ko jëm. Loolee nag ca la demee moom Aliyu nag moom fanaan foofu sol mbubbam, ba mu xëyee mu joxe ndénkaan kon la moom la yonante bi yoroon, ndax yonante bi dañ ko wóolu woon ndax jikkooma ko matam ba di ko dénk, mu batale woon Aliyu ndénkaane yooyu nag dana ko wax bu dee wax mbiri al imaamu Ali. Ba yéeg moo tax ñu koy misaale ak lekk dañoo daldi dogu ci wari ko fopp mën di nekk ñu fexe ba jàpp ko. Ñu tëb anam bi waa Quraysh yëgee ne loolu dem nag dañoo daldi wax ne képp koo xam ne la fexe nga ba andi ko rek, moo xam na nga koo andi mu ànd ak bakkan moom bakkan ñu jox la 100 gëléem. Bu ñu waxee loolu nag ñu daal tàmbalee ba si Yàlla. Moo tax mu naa am nañu ñu wut ñu seeti ko ka nga xam demoon na ba Nar leen a jàpp nag lay wax ni moom tudd Suraaxa, moom siiw na. Lay wax màng nañu, jiital nañu Suraaxata Suraaxa sirran ci secret ka yej yi Ahmad aw bi ci yonante bi, wa an yakkoona ak mu nekk laxoo di ko ñeel moom Suraaxa ajrun ab yool wa miqdaarun ak daraja ju réy réy.
Man nga ne it wa miqdaarun ak kemub alal bu rëy.
Waaye Ahmad
Am alal ju bare bari daal, ndax xam nga 100 gëléem lañu dige, te gëléem moom moo doon seen alal ñoom arab yooyu jamono. Loolu nag xam nga kuñ ci jox 100 moom alal ju bare bari lay doon.
Nee na dañoo wax ku ñu wax Suraaxa digeeg moom ci mu fexe ba wari ko andi ko, te kaw ñëpp mooy 100 gëléem yooyu ñu wax, te moom gëléem xam nga moo doon seen alal tedd nga xamee ne alal ji ëppoon solo ci seen alal, kooku nag kuñ ci jox 100 lu bari lay doon. Loolu am ma xoo te mu jublu ko bi jawaadin ci aw naaru góor kay yafoosa ngir mu tuufu, ngir mu am bi maa ca la nga xam ne yonta def na ko ko jox minal ajri ci yool ba, mooy ca pay ga. Su ma tirfu topp sàll wa, waxoon naa léegi ne sàll mooy fas wu tedd, fas wu baax. Xarraarun ab saxaakon la, tedd nga ab ngir waakon la. Nee na Suraaxa moomu daat wa dab, waaye naka mu leen jub rek la suuf say dëgër dëgër, Yàlla daa def tànki fas yu nuur a nuur ba ci bëtiwoom ya. Mu ne yonante bi xett li ma, xett li ma, xett li ma. Watati ko waxaa xada wala rente naag moom Suraaxa albara aji baax ji mu yonante bi marratin ay yooni yoon li yoon xidaxoo ngir mu xett li ko, xataa yettoo ba mu tuub li man jëm ci ka nga xam ne xafaarun ab jéggale waa kon la li zambi ñeel bàkkaar ba. Nee na moom Suraaxa moomu li wax yonante bi ay yooni yoon al amaan al amaana, xett li ma, xett li ma, dogu ci boo ma xettalee duma leeral dara, duma wax dara ci sa mbir, ba yonante bi xettali ko. Mu waxiina ab saraxoo ci waxtu wam ko gisee as-siddiixu dëggalaa kon ba te mooy Abubakar daa saraxin muy boroomu gaaw, wa taxtaxoo te nekk na ci ronam shaydamun fas wuy aji gudd, farraarun buy ab dawaa kon bi wi ca lef ma, lef baat wolof la waaye mooy tuur aw xet. Walay sax indahuma te dit muy nekk fa ñoom ñaar xayrul xafiisi ku dul aji wattu ja laxoo ñeel ko. Xaal wax na al mukarramu kañu teral ne ko laa taxsan bul jàq li man ngir ñi nga xam ne jaaroo jeng nañu.
Maanaam bi Abu Bakarin Siddiq seene Suraaqa daal di xam ne Suraaqa mi gis na leen te ñoom lay dapp, dafa mel ne kon moom war naa daal di am lu mu yëg ci boppam ci jàq mbaa tiitaange. Yonent bi ne ko laa tahzan inna Allaha maana. Yonent bi ne ko bul jàq ndax Yàlla ngi ànd ak nun. Loolu moo tax Alquran di wax naa fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junoodin lam tarawha. Suñ boroom daal di wàcc ak dal ci Abubakar mi nga xam ne moom mu amoonu jàq ba yonent bi naa ko bul jàq. Moo tax sëñ bi ne ba nga xamee ne Abubakar séen na Suraaqa muy ñëw te moo yonent bi dong Yàllaa leen ñetteel, yanko ñu kenn ku may Yàlla. Waaw, boobee la ko yonent bi ne laa tahzan inna Allaha maana. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junoodin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim.
Fasaarate mu mujj moom Abubakar yi duxaadee fi ko wooye bitaanis nay ni ci aji ñaareel ñaar, xiina xuma ci waxtu wa nga xamee ne ñoom ñaar axfaahuma nëbb na leen, làq na leen an nasju rabbuk jarugoñ ga, wal warqaawu ak petax mu xoon ma, wal xaaru ak xunti ma.
Maanaam ash-shaykhaan te mooy Buxaari ak Muslim dañoo nettali jële ci Anas mu ne Abubakar nee na salaaw ba yéefar yi ñëwee ca xunti ma, bu ma dee xool sax di seen seeni tànk, maa dañoo ñëw ba tiim sunuy bopp, nga xam ne bu ma maa ngi seen seeni tànk ñoom yéefar yi. Nee na ma ne yonante bi kenn ci ñoom dong day bu xooloon ay ndëgoom dal ni seen, ndax xam nga dañ leen a tiim nekk ci seen kaw, Bu Abubakar moom bu lay xool di gis seeni tànk. Moom Abubakar nag mu wax yonante bi ne ko kenn ci ñoom day bu xoolee ay tànkam dong dal ni seen. Boobee la ko yonante bi ne ko ah loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàllaa leen ñetteel. Waaw, xam ne booba ñoom ñaar fu nekk Yàlla ñetteel leen. Yonante bi da koy xamal ne ko Yàllaa ngi ànd ak noonu ba tey moo nu ñetteel, mucc rek lañ def. Boobee nag la sëñ bi wax ne ci la ñu tàmbali di wooye Abubakar taanis nay ni,